Si ndaje mi mooy rek comme niñ ko tàmmee di def, madame le maire Mariama Sarr mi nga xam ne moo jiite commune Kaolack, ku ne xam na ne at bu jot, muy Korité, muy Tabaski, muy Gàmmu, muy feetu Pâques, muy feetu Noël, parce que pour madame le maire ñëpp la yemale, ndaxte nag li nga xam ne moo nekk ci commune bi, képp koo xamante ne yeyoo nga ko rek, war nga si gis sa bopp. Loolu moo waral lii tàmm nañ ko. Defe naa ne yéen mun ngeen ko seede, parce que bis buñ ko defee ñëw ngeen. Ba mu fi nekkee ba tey ci loolu la nekk. Madame le maire nag, li ko soxal mooy dimbale. Xolam si boppam mooy xolu yërmande, xolu ndimbal. Loolu moom lëg loo ko bañ bañ bañ, nangul ko ne mën naa daw. Kaolack gépp xam nañ ne madame le maire Mariama Sarr nañ koy wooye madame le maire social, parce que loolu c'est sa nature. Bon nag, loolu def na ko ci population bi nga xam ne ñoom la fi indi, te nag dafa si xàjj, dafa ci seet, ndax li ñu génne fii di ko joxe fii tey, commencé ko démb ba tey, niñ ko tànne mooy ñi nga xam ne am nañu yaakaar du def ay demande, ñi nga xam ne délégué de quartier yi ñoo leen ciblé ci quartier yi, ñi nga xam ne aussi ay conseillers municipaux yi nekk ci quartier yi ñoo leen tànn, ak aussi dañu dem sur le terrain aussi def benn enquête, xool ñi nga xamante ne, xool conditions yi nit ñi nekkee pour vraiment ñu mën a atteindre suñuy cible. Liggéey boobu nag def nañ ko en collaboration avec le service départemental de l'action sociale ak ñi nga xamante ne aussi dañu am ay handicap. Ñooñu ñëpp maire daf leen a jël en charge. Gens yi 20 millions la. Li ñu séddale imam yi ak chef religieux yi 15 millions la. Ñi jël, am na ñu am 10 000, am na ñu am 15 000. Imam yi tamit dafay varier, ñii am nañ 100 000, ñii am nañ 80 000, ça dépend. Donc montant bi fixul.
Mariama Sarr moo oote di joxal jigéen ñi ndimbal, ndax chaque année mu def ko. Def na ko Korité, def na ko Tabaski, te dina ko def Tam Xaret. Événement bu jot daal, incha Allah, day joxe ndimbal. Ba ci corona bi sax, wax dëgg Yàlla, jox nañu ñi ay ceeb, dawlin, suukar, lu ne da koy jox. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal wér ak wele, fan wu gudd, seen liggéey jëm si kanam. Ndimbali, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ si lool. Te boo gisee man ma am si ndimbal li, jegaan mii laa koy sant gërëm ko, ndax day la première fois bi ñëwee fii nii, dañ ne ndax bindu ngeen? Ñu ne ko ñun de bindu wuñ. Mu ne dem leen kee bind leen. Après ba ñu bindoo, mu tombé koor, ñu daal di ñu jox 20 000. Bi ma demee sama gor, wax dëgg Yàlla, kontaan na ci ne ah, lii de wax dëgg Yàlla baax na, ndax sëgam guddee ngeen tam ba tey baax na daal. Ma ne ko sant Yàlla ba mu gën a bëri. Bi ma ñëwee ci guddi gi, fekk naa ñu ndogu sama, dama départ rek ci koñ ba, daal di profité ndugg sama ceebu keccax rek, togg sama reer, ndax boobu guddee naa, wax dëgg Yàlla. Te sant gërëm, te boobu ma ko fi amutoon ne samay xale yi keroog duñu reer, Yàlla xam na loolu. Bi ma ñëwee fi, bi ma joxee daf kontaan naa. Sama xale jëndal naa leen si ay dàll, jëndal leen si ay yére, togg ci sama reer.